Ñu dem ci li nga xam ne mooy mbirum Amadou Ba, dem na ca Touba. Xam naa Alaaji mu dinañu wan photo yi ma jigéen. Ba mu fa demee nag, Sëriñ Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, wax na ko daal ni ñuy àndee ak kilifa yi, muy nga doon lii ak nga doon lële, moom ñoom li ñuy doon ak li ñuy sol, Sëñ Touba defal leen ko ba pare, te duñu ànd ak nit ndax dafa am pouvoir wala daf ko perte. Amadou Ba nag ci biir wax ja ba muy génn, journaliste yi laaj nañ ko, nee na leen politique bi daal dañuy bàyyi ñu liggéey, bis bu ci wax ci jotee dina wax. Amadou nii masala rajeunir, gën a nekk xale. Xam naa campagne bee mitti woon.
Ndeysaan. Waaw, sooy bu ñëpp xam nañ ne nag yoonu murit ak yeneen tarixa yi, taalibe yi rek la ñuy xaar pour ñu ñëw ziar, parce que loolu la ñu baaxoo di defee ak nomal tànk boo mënti amit. Ñoom saay soo demee rek, bu ñu sàkkoo ñaan, ñu ñaanal leen, ñu leen di ñaanal nag bu baax a baax, Yàlla suñu borom yàggal leen fi ñu ànd ak wér. Amadou Ba nag su waxul ay nitam a ngi wax, parce que bu ñu seetloo ku mel ni Yoro Dia, ñëpp xam nañ ni moom lay jàppale, te chaque jour yaa ngi gis mi ngi daw, mi ngi dal ci kaw état. Kon donc moom bu waxul.
Yoro Dia mooy kanati?
Yoro Dia.
Journaliste la.
Xam nga.
Nekkoon na.
Waaw, non, miinu ma ko noonu. Ah, moom la àndal.
Ah.
Te mi ngi dal ci état bi, ok.
Chaque jour mu wax Ousmane Voilà, yàq ko lu mel ni xeme.
Naa da koo mënalul dara rek ma jigéen.
Ah, peut-être ñoom su fekkoon ni neexu ko, dina ko woo mu wax ko ko. Kon da jàpp naa ni kàddu yi nga xam ne mi ngi koy yëkkati di ko teg ci kaw gouvernement bi, lu jéggi dayoo la. Kii Madiambal itam, néew ma ni Amadou Ba la àndal, mais à chaque fois buy wax da ngay gis même campagne yi ni mu doon doxalee.
Mu koy appuyer
Da ngay mën a xam, da ngay bu waxul da ngay xam ni kii nii kat diw mii lay jàppale. Kon donc boo waxul it te say ñoñ a ngi wax musiba naaru laay, daanaka benn la. Moom nag peut-être dafa toog di seetaan, te tamit son yi bu dañuy wax ne wax fu wax jotee tamit dafa baax. Mais mënuloo def comme waajee ni muy def rek, saay su waa ji génnee midi 5 nga génn midi 10 pour tontu ko, bu yàggee da ngay soof sénégalais yi sax mbaa nga late. Li mu dem nag ci kër sëriñ bi, wax dëgg Yàlla amuñu dara luñ ci wax lu dul def na waree fam peut-être en tant que doomu jullit dem ziyaare sëriñam. Loolu moom wax dëgg Yàlla comme ni ñeneen ñi amee droit boobu rek, moom noonu la ko amee, dëgg Yàlla.
Macha Allah. Alaaji, ginnaaw bi mu jógee ca umra wala aj gi, waa umra gi mu doon def daal, dënniru la lu yàgg kenn gisu ko, dem na ca Touba. Xam naa noonu la koy wëree ci kër kilifa diine yi. Daf mel ni nag maintenir na la mu waxoon ci muy état bi nañ leen bàyyi ñu liggéey, bis boo xam jotee dana wax. Waaw.
Waaw, xam nga wax officiel dafa am ak wax yoo xamante ni bi waxi suuf la. Xam nga boo seetee Ousmane Sonko ak le président Diomaye bi ñu génnee ci kaso bi, dañ ñu décrire kan mooy Amadou. Dañ ñu wax kan mooy Amadou Ba, maanaam pour wan la ne la du def face ak yow. Te it boo seetee loolu la wan waa APR ba dox ci seen kaw. Parce que APR buñ taxawee naan kan mooy nekk numéro 2, kan mooy nekk kii, kan la Macky Sall di tànn, Macky dafa wëlbatiku rek lépp di Amadou. Xamut fu Amadou jaar ba noppi nag Amadou mel ni ku mbir yi yitteelut. Macky Sall tànn ko. Mais bi ko Macky Sall tànnee, dem na ba yëg ni kii du waa ji. Ak tamit mu dem ba xam ni kii daal lan moo tax ma tànn ko.
Ah.
Moom dafa mujj nekk ci moom problème. Waaw, moo tax nekkut ki yomb. Amadou tamit noonu lay def fi mu toll nii. Maanaam politique boobu muy def noonu da koo jig. Parce que boo ko de seetee noonu la rampe fi mu doon nekk ba jiite ko. Rampe di jaar ci raccourci yooyu ba nekk fi mu nekk. Kon xam na système bi nga xamante ni bi moom lay doxee. Moo tax Sénégalais yi il faut que ñu vigilant.
Ci kan?
Ci Amadou Ba.
Waaw.
Ah.
Di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax.
Lu ci lu ci seen ci moom ba ngay vigilant loolu Sénégalais.
Parce que Non, parce que Amadou Ba Amadou Ba sooy bu Sénégalais yi bu ñu vigilant wu dañuy xëy xëy rek, bu ñuy def ni dañuy xëy xëy rek bëgg ko.
vraiment. Waaw, mais vigilant ci lan?
Il faut ñu bàyyi ko xel.
Ci nan? Mais sañuñu ko bëgg, waruñu ko bëgg.
Non, xam nga tey. Xam nga tey dafa am yu bari yoo xamante ni bi yaa ngi koy gis.
Waaw.
Muy am. Du ma ne moom la, mais dama naan wóoluwuma ko ci lu bari. Lii xew ci jamono ji Maanaam presse beeg yeeg ni ñuy doxeek yooyu.
ci attaque yi.
Parce que presse bi xarit Amadou Ba lañ. Parce que boo seetee fu Amadou Ba jaar APR ci presse la ko jaar.
Même demam gi dañ koo xalamal lool.
Waaw.
Ñi nga ubbi ñëpp dañoo xalam.
Waaw.
Par rapport ak bi Sonko demee.
Presse bi ci Amadou Ba la, ci presse lay jaar Pour egg ci ay objectif am, ay bëgg-bëggam, manipuler askan wi. Xam nga presse bi moom jamono juñ toll nii, ku ñuy jàppale ku ne rek, boo defut ndànk di nga nekk ennemi askan wi, parce que askan wi ci seen jëmmi bopp dañ ne jàkk presse bi di leen xool, parce que presse bi dañoo teel a feeñ quoi, dañ leen a teel a nànd.
Presse mais lu mu amul woon ci bi muy nekk au pouvoir yore doole ji, ndax mën na ko am ci bi mu perte
Waaw, presse bi dañ leen a teel a nànd quoi. Lan mooy doole?
pouvoir, nekk ci pouvoir bi?
Non, xaalis rek doole la, pouvoir la, xaalis. Presse bi xaalis rek lañ bëgg. Presse bi li ñuy génne nii di nga def ni presse bi, presse bi li ñuy génne nii pour yow
Surtout ni ñu amee problème nii seen
Waaw, parce que moom
lan la?
fixe yi
depuis bi mu nekkee impôt yi tamit doon na baale foofu ay impôt boobu, amoon na lu mu amoon, léegi nekkatul foofu. Benn opposant la boo xam ne amatul doole yu bàyyi, amatul ay link xëy na.
Waaw. C'est que daal dama la bëgg a xamal leen, dama la bëgg a xamal ne Amadou tey jii sax la gën a dangereux. Waaw, parce que bul fàtte ni tey jii il suffit que Amadou Ba incarné leader d'opposition, ñu ne mooy leader opposition bi, ñeneen ñi bëgg dara ci réew mi yépp ci ñoom lay mën nañoo jaar ci moom. Waaw, mën nañ la am na kii yu bari mën nañ la financer pour après ëllëg si biir boo nekkee boo yeggee ci yëfi. Xam nga loolu Pastef amoon am bi mu nekkee leader opposition, c'est sûr que ni ku ne def na ko loolu, mais choisir ñu yoon boobu. Ñoom dañu choisir que ni li ñu yor sénégalais yi ñoo koy cotiser, benn lobby nekkut ci seen ginnaaw.
ñoo koy cotiser.
Mais Saalum Saalum waxul lool de.
Mais yow fi mu toll nii tey am na loo xam ne boo ko incarné, mais lobby yaa ngi taxaw, am na ñoo xamante ni bi tey mën nañu projeté fii ak nangami at.
Mais li nga wax de, Saalum Saalum waxul lool de.
Lan?
Saalum Saalum waxul lool la ñëwal.
Saalum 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 daal la borom xam-xam la de, wóor na Yàlla.
Waaw, ñëwal. Kon ngay daal maanaam boo tollee fii nga incarné yaay leader de l'opposition, ay mbir da lay dikkal.
Comprendre? Waaw, tey jii. Waaw, tey jii moom xam na patron de presse yépp ci xamante nañ. Attention de, am na ci biir patron de presse yi ñoo xamante ni bii sax mën nga toll ak ñoom foo xam ni soxlaatul sax nga leen toll, parce que tamit dafa am ñaari mbir. Am ci li ngay jàpp wa ilaa même boo demee ba bëgg a résister loolu, am na yeneen yoo xam ne am nañ ko ci yow, parce que état dafa xaw a doy waar.
Ok.
Tey jii am na ñu bari ñoo xam ne bii mën nañoo dem ba bëgg a soppaliku doxalin sax, mais mu am yeneen pression yu ñu teg ci sa kaw yoo xamante ni bii da lay décrédibiliser, day am yeneen yoo xamante ni bii mi ngi ci.
D'accord.
En tout cas daal pour te dire que ni
Mais loolu loo tuddee ni ci jamono ji la gën a dangereux?
xam nga ci jamono ji gis nga parensaay da ngay defee ni nit ki fi nga jàppee ni ñàkk na lépp ci benn côté, yow li nga gis mooy poste yi mu yoroon ak et cetera, mooy li ngay gis, mais dafa am luy nëbb loo xamante ni bi moo gën a garaaw li nga gis. Léegi yow boo bàyyeekoo, c'est parce que léegi loolu yëpp yaa ko téye. Nga ne ah man de léegi maa téye lii, maa téye lii, maa téye intérêt, maa téye lépp, man maa yore nguur gi. Boo nelawee rek mu dox ci sa kaw.
Waaw.
C'est que kenn du nelaw. Il faut que Amadou Ba, te man jàpp naa ni le président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko xam nañ Amadou Ba bu baax, parce que biñ ñëwee ñoom ñoo ñu wax kan mooy Amadou Ba.
Amadou Ba wax nañ ñu ko de.
Donc defe naa du ñu nelaw. Waaw, te xam naa ni yëf yi dina régler. Waaw, dan waaw, parce que lii muy def nii yëpp Amadou Ba fi mu toll nii ni nga koy gis nii, ni nga ko gis nii mu toog nii nii yëpp ay kii la, ay lool la, kii làqatu la ñuy def waaw, fi mu toll da nga jàpp ne dane fàng
Luy dana régler? Dana régler kay laa xamul mooy lan. Moo du ma xool Amadou. Maanaam nii mu toogee nii, toogaay bi loo ci wax? Newul fàng.
Gaaye de ñoom la ñuy waxal de.
fàng gi am na leneen lu ne ci ginnaaw lii.
Fàngam kii lu ci ne?
Waaw, lii nga ko gis di toogaay bii, waaw, am na leneen la ko yow xam nga yow da ngaa gis ni Amadou ngi, waaye am na koo xam ne gisut Amadou fi mu toll ne.
Waaw, maa dégg naa la.
Waaw, loolu la quoi.
Dégg naa la. Ak it dem fa ñu laaj ko mu ni nañ leen bàyyi ñu doxal.
Yooyu yëpp ay kii la, maanaam dafa waaw dafay làqat loolu yëpp wax yëpp da ci làq doxul bu bàyyiwut kenn mu doxul, parce que boobu parce que li la kii expliqué sànq loolu mooy ñëw anak booyam yi nga xamante ne bi ñu ngi nekk di lëmbe.
Su ma waree wax danaa wax. Day naan noo kii mooy homme d'état dëgg nag.
Waaw, loolu booy yi ku leen te lu tax ñuy lëmbe, booy yi def nga ni mën nañoo lëmbe leen. Waaw, lëmbe leen, lëmbe leen, lëmbe
Alaaji.
waaw, lëmbe leen, gaa yi di lëmbe rek.
Ba daa mel ni suñ jametu keroog ba rek waa kër gi fa wàcc ci kër gi, gis deret ci kër gi, ñu fomp deret ji dem tëddi. Ah, xëy naan noo dañoo yaakaaroon xale yi dañ doon kii rek bëri, ndeke rey nañ kenn ga.
Waaw, xoolal lool.
Ah.
Yooyu la en tout cas Amadou mi daal, gars yi daal en tout cas xam naa ni moom bu bii nag moom xam naa ni dina gën a compliqué ci moom quoi. Xam nga lu tax? Parce que ñi mu amoon comme ay adversaire moom moo gën a am jafe-jafe, parce que ñi mu amoon comme ay adversaire xamuñu ko woon, mais ñii dañ koo xam, dañoo li nekk ak moom, gis ko doxal ay doxalinam.
Doxalin yooyu, même doxalin yooyu rek moom mooy yi mu indi.
Moo nekk di feeñ.
D'accord.
Comprendre te doxalin yooyu gars yi dañ ko xam.
Ok. Ok.
Waaw, moo tax fi mu toll nii boo ko gisee mu ne tekk nii, gars yi naan non Amadou dégg nga ko li mu wax, dégg nga lii, dégg nga laa, dégg nga lële. Lii nag mën na këfaale yenn kii. Waaw, te fi mu toll nii attention de.
Nga ne mën a jékki-jékki da bëgg ko fi te xamuñu lu tax ñu bëgg ko.
Ñu ngi ci yeneen mbir de. Waaw. Moo tax gars yi il faut ñu teey.
Ah, doo bàyyi alaaj gaa yu tey lu ñuy tey.
Non, bu fi kenn sopp. Na gars yi teey.
Bu kenn.
Ay su naan non dafa dalak dafa kii ah dégg nga ko wax ci mu wax kërëb kërëb.
Dafa teey. Fa baax.
Parce que attention de, même ñiy tàngal muy seddal. Ñiy tàngal, est-ce que ñooñu
Waaw, loolu mbir la. Non, ñi tàngal moom ñi ngi ñàkkee.
est-ce que ñiy tàngal ñoom ñooy tàngal?
Surtout que le majj moom dégg naa waa këram gaa ngay dem rek. Dégg naa ko journal tey de majj.
Ah non.
Dégg naa waa këram yaa ngi dem rek.
Non, boo amul waa kër sax moom. Xam nga ñiy tàngal.
Am na waa kër nag Alaaji yow tamit nag.
Xam nga ñiy tàngal sooy comprendre li ma la bëgg a wax.
Waaw, ñi seddal ñu ëpp sens.
Non. Mais kaay ma wax la, ñii ñëpp mën nañ nekk ay lièvre. Xam nga tey course marathon dafa am. Xam nga course bu ñu waxee course marathon tey jii boo demee ci athlétisme comme que sax ñu ngi ci Jeux olympiques yi, da ngay gis marathon ñu daal di départ, nga gis équipe boo xamante ne bi dañuy départ, da ngay jékki-jékki ñu ne prip, ñu ne ñu ngi daw comme par exemple ay 10 000 mètres wala 5000 mètres, day am ñu ne fër di daw xel yu metti, ñooñu ñooy dagg ñenn ñi.
Waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg? Ñooñu nekkuñu ñi nga xam ne ñoom ñoo war a jël yëf yi.
Affaire waaw am nañu war a kii.
Yaa ngi dégg? Lièvre yooyu maanaam da ngay gis équipe boo xamante ni bi day am ay lièvre yu yoo xamante ni ñooñu loolu la ñuy liggéey, xëcc gars yi tàndar leen daw daw daw, gars yi daw. Bu ñu demee ba kii fekk ci seen biir am na koo xam ne moo yor coffre bi, moo war a gagner course bi, kooku la ñuy liggéeyal. Comme ay Bekele, jamono yi nga xamante ne Bekele mi ngi daw, mooy éthiopien boobu, noonu lañ doon def, xëcc ñenn ñi sonal leen balaa ñuy kii, parce que am na ñoo xam ne finisseur lañ.
Fekk ñee dañ doon xëcc. D'accord.
Bu ñu demee ba fin dañuy loolu. C'est que moo tax ñii di tëb nii di opposé wu, nga naan waaw lu tax ñuy opposé wu ci jamono ji, mën na nekk ni ay lièvre Amadou lañ.
D'accord.
Moo tax il faut faire très attention que ni moom la ñuy kiiwal, ñuy dem ngay nekk di tontonteeg ñoom di kii Amadou yi jaay mbaax fële naan non nañ leen bàyyi ñu liggéey parce que nii ak naa gaa yi la di tàngal fële, fekk ñooñu ñëpp ay pions Amadou lañ.
Yeah.
Dafa am fu ñu leen soxlaa. Mën nañu jekki-jekki nag ñu wëlbatiku ñooñu ñëpp def benn formation nag jiital Amadou na ko yow yaay jiitu, mu daal di nekk li nga xam ne mooy leader bi ñu nekk ci ginnaawam.
Xam naa dégg naa la. Voilà, yow li tax li ñu war a waxee ci nekk ci penc nga koy wax. Yow lii da nga ko waroon a wax gaa yi, bu fekkee am nga kii ak gaa yi nga jokkoo ak ñoom Sonko wax leen ko.
Non, ñoom Sonko xam nañ li.
Waaye fii waa déet, ni nga ko waxee ci penc bi waroo ko waxee ni ci penc bi.
Non, xam na ko, non, xam nañ ko, xam nañ leen.
Alaaj, lii ci néeg lañ ko war a wax. Mais lii nga wax ni ci penc mi ci néeg lañ ko war a wax.
Wóor na Yàlla, non, lii nga wax penc la.
Déedéet.
Gars yi xam nañ ko.
Xam nañ ko ni ne
Nii nga ko
Xam nañ ko, ay
expliqué
waxee nii.
nelawuñ, waaw, nelawuñ de.
na ko léegi.
Dégg nga ni mu ko waxee nii.
Dégg naa ko kay.
Nelawuñ, xam nañ ko de.
Xam nañ ko.
Wóor na Yàlla. Nelawuñ, xam nañ ko. Xam nañ ko, c'est que man damaa bëgg rek lièvre yooyu ñi nga xamante ñooy xaw ma nu ñu koy tuddee te xaw ma lièvre yooyu nga xamante ni ñoom ñooy daw pour jiite course bi, ñu yëg ni xam nañ ñoom li ñu doon. Bu ko defee ñu taadee teey parce que rambax rambax gii ñu nekkee nañ xam ni xam nañ leen quoi, xam nañ ni ñoom seen objectif ah du dem mais bootu la, mais nag il faut que ñu sóob nii.
Jaru ko.
D'accord.
Waaw, nañ xam loolu quoi.
Aywa.